Cetera. Ñu war ko gën a mën a simplifier ba nga xam ni citoyen bi, mbir mi bu leeree ci boppam, amaana ci lay gën a am sañ-sañ mën a dem fay l'impôt. Parce que bokk na ci li tax nit ñi xaw a ragal impôt tuuti mooy nga ñàkk xam sax yow fan nga war a fay ak fan nga warul fay. Bu demee ba leer, ñu boole ko ak yeneen mbir nag, éducation financière, waaye joxe le bon exemple, parce que man damay wax ni fay l'impôt, li ci jiitu mooy nguur gi joxe le bon exemple ba nga xam ni yow li ngay dugal tamit dina transformé wu ci tali yu bees, dina transformé wu ci hôpital yu bees, école yu bees, et cetera. Bokk na ci réforme li ñuy woowee la commande publique. Commande publique mooy état budget boo ci génnee li nga xam ni mbirum salaire laak mbirum fay l'intérêt mi ñuy mbirum fay l'intérêt yu demee noonu, li ci des yëpp état daanaka da koy dugalaat ci secteur privé bi d'une façon ou d'une autre. Parce que bu ñu nee acquisition de biens et services, état day jënd machine, day jënd ordinateur, day jënd frigo, day jënd meuble, et cetera. Loolu yëpp commande publique lay jaar, jaaree ci code des marchés. Donc état mooy le premier investisseur sax boo ko xoolee, parce que li nga xam ni moom lay dajale, d'une certaine façon da koy dellowaat ci nit ñi ak bërëbu liggéeyukaay via la commande publique. Ñu war ko réformer parce que gis nañ yàqu-yàqu bu bëree bëree boo xam ne am na ci commande publique. Bokk na ci lu wàllu surfacturation, mooy loo xam ni 100 lay jar, nga jaayee ko 100, teg ci 20. 20 yooyu évidemment du dem ci ki nga xam ni mooy askan wi, waaye day dem ci ñi nga xam ne ñoo sekk chaîne de management bi, diggante fournisseur beeg ki nga xam ne moo ko jox marché beeg ki nga xam ne moo ko valideel ci wàllum code des marchés ak yooyu noonu. Loolu nekk yàqu-yàqu boo xam ne alal bu bëri dina génn ci keesu état, mais demul ci tali bi, demul ci centre de santé bi, demul ci l'école bi, mais mi ngi dem ci poche ñoo xam ne dañu nekk ñenn ci administration bi, ñenn ci secteur privé, ñu lëkkaloo nag ngir mën a yàq li nga xam ne mooy kopparu réew mi. Bokk na également ci réforme yi li ñuy woowee rationalisation des agences, parce que état administration centrale la ak secteur parapublic ak collectivité territoriale. Administration centrale mooy sunu ministère yi, waaye état dafa am ay doom yu mu jur yoo xam ni bokk nañ ci secteur parapublic, nga xam ne dañuy contribuer ci liggéey bi, am benn forme d'agilité boo xam ni xëy na administration centrale amu ko. Waaye boo càmbaree ni état bindoo, en tout cas ci wàllum exécutif, di nga gis ay bërëb bànqaas yu ci mel ni agence ak yu demee noonu, ñi nekk ci ministère bi, ñi nekk ci ministère bële. Mais boo xoolee seen mission, ku ci nekk naam li ngay def am na solo, mais léeg-léeg da ngay gis mission yoo xam ne dañuy xaw a dugalante tuuti, ba nga xam ni boo leen boolee mission bi dina gën a leer, dina gën a efficace, mais askan bi sax dina gën a am visibilité ci structure bi, ban service lay joxe. Mu nekk loo xam ne war nañ ci liggéey te commencé nañ ko. Plan de redressement bi wax ni ci secteur parapublic bi kese, ñu gën ko baral, ci secteur parapublic bi kese lu toll ci 50 milliards économisé nañ ko ci wàllum rationalisation des agences. Donc une série de réformes yoo xam ne war nañ ko def ci redressement boobu ngir mën a yóbbu Sénégal ci trajectoire boo xam ne nag di nga mën a teg fondation yu dëgër. Bu ñu ñëwee ci financement plan de redressement di jubbantikom, wax nañ ko sànq, particularité plan bi mooy du plan boo xam ni FMI ak Banque mondiale ñoo ñu ko imposé comme dans les années 80. Wax nga ko sànq, bi ñuy dem 79 di def le plan de stabilisation 79 80, li tax sax ñu naan ajustement structurel, boo xoolee li tax Banque mondiale dugg ci mbir mi la, parce que FMI ba mu fi nekkee doon ñu woon wax structurel, mais Banque mondiale comme agent au moyen et long terme la, ajustement bi nag ñu mujj ko tuddee ajustement structurel. Bon, ci seen lëndëmal yooyu UNICEF sax duggoon na ci ba naan ajustement structurel à visage humain. Xaw ma man loolu lu muy firi, xëy na Ousmane Noreyni danañu ko wax. Waaye daal ajustement structurel ci waxam moo dul lu baax. Ñun li ñuy def nag du ajustement, mais redressement la. Redressement mooy lan? État am na yoon yu bëri yoo xam ne war na fa mën a jëlee koppar te jëlee gu fa koppar. Bokk na ci optimisation des dépenses publiques, comme ni ma ko waxee sànq, rationalisation agence yi ci la bokk, te mu nekk liggéey boo xam ne dañ ko tàmbali kese, mais buñ ko yeggalee 50 milliards yi amaana mën nañ ko ful benn, ñaar, ñett, fukk ba fu Yàlla xam, ndaxte am na incohérence yu bëree bëri bëri diggante agence A ak agence B, mais ci biir benn ministère sax di nga gis diggante benn direction fii ak benn direction fële. Donc liggéey bi buñ ko woyalee ci weer yi di ñëw, am na koppar bu bëree bëri bëri boo xam ne mën na jóge foofu. Bokk na ci également li ñuy woowee ressource domestique, mooy niche yi nga xam ni am na ci yenn pàcc ci koom bi te Yàlla xam sax lu tax doonuñu foon dem di fa jëlee alal. Lu ci mel ni secteur numérique. Numérique dafa nekk lu am solo ci àdduna bi. Boo jëlee réew mu mel ni Chine, ci koom bi ñuy créer, 100 boo jël 40 yi numérique la. Àdduna bi yëpp boo jëlee 100, 100 francs bu ñu créé ci richesse, 20 francs bi ci secteur numérique la jógee. Moo tax bërëbu liggéeyukaay yi gën a mag ci àdduna bi, boo ko xoolee ci secteur numérique lañ nekk, muy Google, muy mu ngoog, muy Google, muy Apple, muy Facebook, muy Amazon, muy Microsoft. Donc numérique nekk secteur bu rëy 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 boo xam ne mën nañ fa jëlee alal ci lu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw. Am na lu ñu ci mën a jukki lu rapide.
Boo jëlee tey lu mel ni taxation, boo jëlee lu mel ni taxation sax, loolu dinañ ci ñëw après, mooy wàllum li ñu mën a jëlee ci wàllum jeu de paris. Mais taxation bi ñu mën a def ci transaction mobile money, mooy tey Basirou war ma mën a may xaalis, amul xaalis liquide bu mu yor, mu jël téléphone am, ubbi compte am, mooy application yi, moo xam Orange Money wala Wave. Taxation boobu rek am na lu liggéey bu ñu ci mën a def boo xam ne at bu ne mën nañ ci am lu toll 60 milliards, loo xam ne nekk na fu ñu mënoon jëlee xaalis te jëlee wuñ ko fa. Te loolu mesure immédiate la, lenn rek la laaj, mooy convention bi ministère des communications, télécommunications ak numérique di signé ak opérateurs yi. Loolu benn exemple la boo xam ne mën nañ ko jëlee ci secteur numérique. Am na secteur bu am solo boo xam ne it état doon na ko woon xool totalement, parce que doon na ko xool en partie, muy secteur u pari bi, comme ni ñu ko waxee, naar bi comme ni ñu koy woowee. Alors naar bi nag moom, naar bi moom doon nañ ko taxé, waaye ñi ngi ko doon taxé 30 % ndax dañ ko jàppee woon société comme yeneen société nekk Sénégal yëpp, impôt sur les sociétés nekk 30 %. Mais bi ñuy def liggéey bi pour wan la sérieux bi, dañ def li ñu wooyee benchmark, mooy yan yeneen réew ñoo def lu mel ni réussir ko. Ñu gis ni Rwanda def na ko, waaye société paris yi foofu Rwanda 40 % lañ leen di taxé. Ñu ne kon bookmaker yi, mooy naar bi, bu doon fay 30 ci téeméer boo jël, danañ ko laaj mu fay 40. Waaye naar bi dafa am ko fay dem, ki fay dem di gagné, te alal bi nekk ci secteur boobu yëpp 70 à 80 % ci wàllum gain ci kooku lay dem. Non seulement baaxul, parce que société boo xam ni naar bi yàq na sunu ndaw ñi, comme mënaguñu ko arrêté léegi, ñu war ko mën a réguler. Ci biir régulation boobu état am lu mu ciy am, ñu ne 70 à 80 % de li nga xam ni kiy joué moom lay gagné, war nañ ko mën a taxé léegi ba nga xam ni état mën na jëlee 1000 milliards ak lu teg ci secteur boobu, war a mën a dellu ci askan wi. Beneen bi mooy li ñuy woowee financement endogène, tudd nga ko sànq, marché financier sous-régional bi dem nañ fa, wax nga ko, soit par adjudication wala syndication. Syndication di appel public à l'épargne. Nit ñi seetlu nañ ni fu ñu leen woowee ne leen jox leen ñu benn, jox nañ ñu benn ba tegal ñu si ñaar. Mois de mars bi ñuy laajte 100 milliards, dem nañ am 305 milliards. De telle sorte que bu ñu exploiter levier yi nii yëpp ci 3 at yi nga xam ne moom lañ bëgg a redresser, 2026, 2027, 2028, yaakaar nañ ni ci estimation bu gën a suufee ngir joxe nit ñi lu wóor, am na lu toll ci 5667, muy 5667 milliards yoo xam ne war nañ ko mën a jëlee ci niche yoo xam ne laajuñu Bassirou mu dolli ci li mu doon fay l'impôt, waaye dañu xool koo xam ne doonul woon fay ñu laaj ko, wala secteur yoo xam ne am na lu ñu fa mën a jëlee doonuñu ko fa woon jëlee. Waa xaalis boobu yëpp nag, bu ñu ko fa jëlee, fan lañ koy dugal? Loolu mooy wax ji, te foofu lay daanele ci lu gaaw rek ngir jël seen question. Dañ koy dugal ci ñaari bërëb. Benn bi mooy dañ koy delloo ci askan wi. Ci nan lañ koy delloo ci askan wi? Am na ñaari levier yu am solo yoo xam ne premier ministre wax na ko. Am na lu ñuy wooyee cash transfert, mooy tey transfert d'argent yi nga xam ne dañ koy jox ménages yi, notamment les plus pauvres. Dinañ gën a baral loolu, parce que mbir mi du joxe rek, mais joxe boobu ngay joxe yow état sax yaa ngi defaraale la consommation, nit ñi am revenu supplémentaire, gën a consommer. Bu ñu gënee consommer, gën a mën a dugal l'impôt. Donc day baax ci yow état, mais day baax ci ñoom ñi nga xam ne alal boobu am na lu bëree bëree bëri lu mu leen mën a jëriñ ak seen i njaboot. Beneen levier bi également mooy dund bi, parce que tey mën nga tabax tali yi gën a rafet, pont yi gën a rafet, mais askan yi bu dund bi chéré ci ñoom, daanaka defuloo dara. Ñu ne ñun état nga xam ni social moo ñu tax a jóg, moo tax référentiel bi capital humain, axe boobu la ñu ëpp lu ñu jox ressource publique, plus même que économie compétitive. Danañ def tout ba njëg yi benn du yokk, te dinañ def tout ba loo xam ne mën nañ ko wàññi ci njëg yi, danañ ko wàññi ci ceeb bi, ci suukar bi, ci diwlin bi. Loolu uteeg loolu ajustement structurel année 80, ndax jamono yooyu ceeb bi dafa yokkoon, suukar bi dafa yokkoon, diwlin bi dafa yokkoon. Bu weesoo ménage yi, feneen fi nga xam ne fa la ñuy dugal koppar mooy le secteur privé. Wax nañ ko sànq.